Chose te Yàlla defal leen ci ay xéwal yu yaatu yu romb seen jot. Yàlla na ci nguuru Sénégal am ndam yu romb njottam. Stade bi jik ñu ba jural ñu qualification Coupe du monde, incha Allah, jural ñu jël Coupe du monde, incha Allah. Maa ngi kaa wax nag keroog, am ko ma naan si sëñ bi nag, yéen nag seen yaram bu tàngee rek ngeen di yokk di grade. Ma ne ko sëñ bi, fii Yàllaa fi ne, keneen new fi, sunu borom rek la ñaan ba nga ñaan dañuy am yaqin ak iman ne danañu ko jox. Gannaaw bu ñu nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoo la Mouhamad bu maam Baye ak Chérif Boubacar Al Khayri, Cheikh Modou Gueye Pouy ak kooku nga xam ne moo la Seydina Alioune Badara, ñoom Selek Jeylaani Abdou Khadre.
Macha Allah.
Nu ngay wax lenn la compliqué wul.
Waaw.
Stade bi li tax mu cher du lenn lu dul dañ jàpp ni am na yeneen stade yu mel ni moom.
Très bien.
Yoo xam ni toll nañ fenn fi ci dayoo ci àdduna bi, mais ñoo gën a moins cher. Dafa am ay, comment on appelle, ay statisticiens, loolu la ñuy wax. Dimbal leen ma.
Statiste, waaw, boobu mooy bi mu ñëwul de, nañ dem rek.
Statisticien.
Voilà.
Ay boroomi xam-xam yuy wax ne stade du Sénégal bi waroon naa mën a jar moins que ça, wante seen gis-gis la ak seen xam-xam. Nguuru Sénégal joxe na ay chiffres, ñu jàppandi ne loolu la. Mais aussi bu ñu joxee ay chiffres ne rafetlu nañ affaire bi, dañuy bàyyi xel ne micro bi bu fekkee dafa war a jar 100 000 francs, bu moo ko gisee daan ne yu njaga sa micro bi, macha Allah. Nga tëb romb 100 000 yi ne ma mais quand micro bi maa ngi ko jëndee 450 000. Xam nga aussi boo bëggee lu baax, foofu rek la ñu am problème. Kilifa yi nag, bu leen nu mere, sànniwuñu xeer. Day wax li nga xam ni surfacturation dafa bari Sénégal. Lu bëri lu tax mu cher ci li état wu Sénégal di jënd. Toog naag benn kilifa, mu ne ma proposé naa Sénégal marché sàngam, nangam laa leen fayee ko, mais état wu Sénégal dafa préféré bàyyi ma fi, dem fay ñetti yoon prix bi pour gàddu affaire bi. Xam nga lu tax?
C'est pas la qualité qu'il recherche.
Déedéet, dafa am ka nga xam ne ak ñenn ña nga xam ni.
Yenn saa yi ñu ne may naa leen.
Groupe la.
Waaye dañoo dem jënd ji.
Benn groupe bu ndaw la boo xam ni groupe boobu yëpp ñooy seq deal bi, mooy que surfacturation bi, kii desee am, kii am si ka ca bopp ba am ca.
Intérêt crypto.
Accusé wuñ kenn, mais c'est quelque chose de fréquent ko quand même qu'on vit. Bi si des, ma jox la benn misaal. Am na projet bu ne fii ci sapeur pompier, ñañ ko jox ba leen ko joxee prix ba leen ko joxee, Sénégalais bu ñu ko jox nga jënd ko. Appartement la yu ñuy jaay 75 millions jëm kaw. Sénégalais yi dañ leen ko xañ, jox ko suñu bokk Maroc yi, mètre carré 5000 francs CFA ñenn ñi. Dégg na la wax bi. Mu nekk lu nga xam ni sawaay dafa ci dégg-dégg dafa xaw a diis, mais léeg-léeg dañuy gis ne que dañuy privilégier étranger bi parce que am na ay rétrocession. Yooyu nag mooy tax affaire bi di cher. Nguuru Sénégal amaana bu président bi tegee moom ba pare teg na dem na yoonam. La Yàlla xam doy na. Amaana ñeneen ña sa des ña mel ni man ñoo la def lu ni mel. C'est à noter. Mais li si am solo au-delà de tout nag, am nañu stade nag.
Am nañ stade.
Au-delà de tout nag, wax dëgg Yàlla, sawaay ka dem fee daa xam ni am nañu nag la ngandee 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 foofu nag. Man dama see bëgg. Quand bien même que bu ñu defee loolu à côté, maa ngi dégg ñenn ñi naan oui, on a d'autres priorités. Effectivement, on a d'autres priorités, sauf que priorité, en avoir beaucoup ne veut pas dire ne pas pouvoir les satisfaire. Bii ñu def ni ñu def ni ci stade bi, nañu ko def CTO am scanner tey wala suba. Mun nañ ko lijjanti ba ko bëggee lijjanti. Bu ñu ne woon président Macky Sall dafaa faju suba, Yàlla bu ko dara dal.
Amiin.
Suba CTO am scanner. Loolu nañ ko lijjanti. Ni ñu defee stade bi mu baax, nañ ko defee yeneen yëpp mu baaxee noonu. Beneen bi si des, stade bi yeyoo woon na turu Lamine Diack, yeyoo woon na turu Mawade Wade, yeyoo woon na turu Pape Bouba Diop mi am musée foofu bu rafet. Yeyoo woon na, yeyoo na, yeyoon na. Yàlla nag moo la tudd mu tombé ci président Ablaye Wade. Président Ablaye Wade yeyoo na ko. Pourquoi? Parce que simplement il a eu l'idée de faire de Diamniadio ce qu'on est en train d'en faire. Tey jii le président Macky Sall dafa ñëw di def lu nga xam ni président Abdoulaye Wade moo ko initié. Waaw, foofu nag man bu may gis xool, bu ma xoolee beneen wàll, damay xool beneen boobu nag, boo ko xool daan ne ah sawaay kii kat yeyoo na tur bi. Dégg na la wax bi. Donc ci loolu on dit félicitations. Bu mu nekk nag prox ndollu lenn lu nga xam ne ñu ngi kaa xalaat ca wet ga, parce que tey la plus grosse déception des Sénégalais, ce serait xëy suba ñu ne leen non, le PDS s'est retrouvé avec le pouvoir en place, parce que loolu déjà Sénégalais yi. Monsieur Diaw.
PDS ak Day fekki Macky Sall.
Monsieur Diaw. Non, dama ne xëyoon suba, maanaam prox ndollu rek. Loolu moom damay wax monsieur Diaw, bu ko Karim Wade nangu, bu ko président Abdoulaye Wade nangu, gaw ma ni loolu dinañ ko nangu, parce que nangu ko moo la Sénégalais yi dina leen jël teg leen ne, parce que Sénégalais yi léegi dañu.